Asalaamaaleykum waa groupe SMFO International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sakku si yéen, di leen baalu àq, di leen baalu àq. Waaw, temps yi moom suba si gisuleen ma, ndax temps yi dama xaw a occupé suba si, moo tax. Loo tax may dugal information audio rek, waaye sunu amee jot incha Allah dinañ ñëwaat si suba si incha Allah. Donc ginnaaw bi ma leen jaajëfalee, di wax ni tey la mardi le 14 octobre 2025. Fi ni commencé information yi mooy Israël digganteem ak Iran, seen guerru 12 jours bi. Donc dafa am ay documents yu bees yu si génn yoo xamante ni maanaam ay yàqu-yàqu yoo xamante ni Israël amoon na ko te ñu ko doon nëbb àdduna bi. Donc bu nu sukkandikoo si The Horizon, moom dañu xam ne ni dafa am document boo xamante ñoom jot nañ ko que ni Iran dafa frappé benn bunker militaire secret bu Israël. Donc nee na bunker militaire secret bu Israël boobu mi ngi nekk ci biir Tel Aviv. Donc bombardement boobu nekk na bombardement boo xamante ni Iran da ko amaloon ci guerre 12 jours bi, mu amal fa ay yàqu-yàqu yu bëree bëree bunker militaire secret bu Israël boobu. Donc nee na journal Fox News ya fa bëggoon dem, dañ leen ko interdit. Aussi tamit waa Google liñ si jot a am te mu fulu, dañ ko mujj supprimer. Donc comme ni nga ko waxee, moom kii boobu, bunker boobu mi ngi nekkoon si milieu quartier résidentiel boo xam ne maanaam résidentiel ci biir Tel Aviv. Nee na côté bu nekk na noonu la peuplé. Donc nee na moom bunker ba fi mu nekkoon, ay maanaam xale yu jeu yu ñuy jeu, ay fowukaay yu xale yeeg yooyu, si suufam nañ ko def moom bunker boobu. Donc aussi tamit neenu nekk na zone boo xamante ni jege woon na trop bureau premier ministre bu Israël, ñu naan ko Benjamin Netanyahu, biir Tel Aviv. Donc ginnaaw bi amee loolu amee nag, gouvernement bu Israël dañu vider bâtiment boobu lépp la ñu vider, commencé ko di ko defaraat. Donc neenu bâtiment bi nag nekk corps ingénieur armée américain yi ñoom ñoo ko defaroon. Mu nekk benn bunker militaire secret boo xamante ni biir Israël la nekkoon. Ba tey bokk na ci information. Issa Sama lay nuyu, di nuyu Bass Mbaye, di nuyu aussi Mahmoud Cissé. Maa leen di jaajëfal, di leen di rafetlu ànd bi ci information yi. Donc nee na Allemagne li mu bëgg mooy armée Pologne. Allemagne loolu la bëgg. Neen daal Allemagne neen ñoom pare na pour armée Pologne pour bu fekkee ni amal nañu guerre seen diggante ak Russie. Nee na loolu ñoom Allemagne dañ koy considérer comme benn paiement composition dommage bi nga xamante ni amoon nañ ko Seconde Guerre mondiale. Donc loolu la Allemagne wax, mooy que ni daal bu ñu sukkandikoo ci journal Wall Street Journal, moom moo xamle information bi. Donc si la yokk que ni occidentaux yi ñoom ñoo ngi préparé Pologne pour que bu nu génnee ci Ukraine, que ni Russie daal ci biir Pologne lay kaw Pologne lay daal. Ba tax na ñoom ñoo ngi préparé Pologne. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SMFO International. Bu nu sukkandikoo ci journal Financial Times, dafa xamle ni États-Unis pare na pour jox missile Tomahawk bi, pare na pour jox ci Ukraine. Nee na mais quelques unités lay doon, maanaam daal ay dizaine de kii daal lay doon.
Donc naan sujet boobu moom Zelensky ak Donald Trump war nañ si wax le 17 octobre bi ñu jëm. Donc Vladimir moom ak Vladimir Zelensky. Donc Washington, loolu bi mu amee nag, ñoom waa Russie ñaawlu nanu jox boobu nga xamante ni ñoom waa États-Unis neen pare nañ pour jox missile boobu occidentaux yi, pour occidentaux yi jox ko Ukraine. Bu nu sukkandikoo ci source journal Financial Times nag, nee na source bi mi ngi nekk ci télévision bu Russie bi ñu naan RT, moom moo leen xamal information boobu. Ba tey bokk na ci information ci groupe SM Info International. Moom président Zelensky nee na accord bi nga xamante ni, accord de paix bi nga xamante ni am na biir bande de Gaza te nu amal ko grâce ak médiation américain yi, nee na moom mi ngi am yaakaar que ñu teg pression similaire waa Russie pour ñu jeexal guerru Ukraine bi. Si benn interview boo xamante moom Zelensky mi ngi ko doon def ak waa Fox News, si la xamle ni accord bi nga xamante ni am na biir Moyen-Orient muy véritable succès États-Unis. Donc ñëpp di ko rafetlu rôle bi nga xamante ne président américain amal na ko si, muy Donald Trump. Donc nee na Donald Trump dafa envoyé benn signe, maanaam daal benn signe boo xamante ni am nañ yaakaar que ni dana ko amal si guerre bi Russie di am ak ñoom. Donc nee na pression bi nga xamante ni teg na ko, maanaam dafa bëgg a wax ni pression bi nga xamante ni moom teg na ko waa Israël ba waa Israël nangu accord yi. Donc nee na pression boobu la bëgg mu teg Vladimir Zelensky, Vladimir Poutine du moins. Donc nee na ñu comme ni nga ko waxee, nee na pression bi mu teg ba tax jàmm am foofu, am na yaakaar que ni Donald Trump dana ko utiliser même méthode pour teg pression Poutine pour mu amal, pour daal ñu amal accord ak Poutine, bu ko defee jàmm am. Donc déclaration boobu moom la Zelensky amal ci interview boobu nga xamante ni mi ngi ko doon amal ginnaaw cessez-le-feu Israël ak Hamas. Donc nee na première passe bi muy mutuelle libération otage yi ak moom Zelensky nee na daal lii nga xamante ni succès bi nga xamante ni Washington amal na ko, nekk na succès boo xamante ni adduna bi yëpp tax na ñu gën a bàyyi xel diplomate Washington. Maanaam guerre bi nga xamante ni jeexal na ko muy diggante Hamas ak Israël, tax na ñi ñu bëri daal dinañ bàyyi xel seen diplomate. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Donc Venezuela, nee na Venezuela tëj na ambassade am bi nekkoon Oslo, maanaam biir Norvège, sans application, sans explication. Donc ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Norvège moo ko xamle le 13 octobre, maanaam bis ni démb la ko xamle. Ne nag ñoom waa Venezuela ñoo ngi tëj ambassade bi ginnaaw 3 jours bi ñu joxee prix Nobel de la paix, prix Nobel de la paix ban ko joxe chef opposition bu Venezuela bi ñu naan Maria Corina Machado. Donc nee na ñoom dañ leen si lañ leen informé que ni daal Venezuela tëj na ambassade am bi nekkoon biir Norvège. Information bi waa AFP ñoom ñoo ko jàllale. Donc Venezuela, man pour man loolu lu mënoon a ñàkk la quoi, ndaxte Venezuela dañ leen di sant rek ñuy def ay prix Nobel de la paix ak ay ONU ak ay ñii di xeex ak yelleef doomu aadama ak yëpp ay tur la rek yoo xamante ni dañ ko teg ci àdduna. Comme ni ma ko waxee rek, comme fépp rek, muy si wàllu sport beeg wàllu kii, boo ànd ak ñoom daal dañuy yëkkati, mais bu fekkee ne àndoo ak ñoom moom, loo bëgg si ñoom dooga, muy si wàllu financement ak lu mënti doon. Mbir yooyu ay outils la yoo xamante ni États-Unis ak ay àndandoom dañ ko teg pour di si xeex ñi àndul ak ñoom. Moo tax àdduna bi dafa laaj ñu tëggaat lu bëree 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 bëree, dañ ko war a tëggaat, muy ay droit de veto yeeg ay ñii di prix Nobel de la paix yi ñu joxe ak prix Nobel de la paix ak yu bëri yu bëri dañ ko war a tëggaat, ndaxte pour man yooyu ki ñu koy jox mooy ki nga xamante ni dafay def ay médiation, di jubale ay, di fay ay guerre wala di mën a wax ni Donald Trump sax moom moo ko gën a mérité que moom mii di Maria Caicedo. Mais lépp lu mu def lu ne rek politique moo tax ñu koy def. Li ñuy def nii yëpp dañu bëgg a yokk influence su Maria Caicedo si biir Venezuela. Loolu kese la, mais du leneen. Ba tey bokk na si information yi si groupe SMF International, coow li nga xamante ni am na diggante taliban yi Pakistan ak Afghanistan. Coow li nga xamante ni am na, États-Unis mi ngi si bëgg a prox ndollu pour daal wane ni lii moo tax mu ni waa Afghanistan na leen jox seen base bi nekk biir Afghanistan. Ne lii neen lu mel ni moo ko waral, ndaxte nee na base boobu base bu stratégique la te mu nekk Bagram biir Afghanistan, te actuellement ñi ko contrôlé di taliban yi. Donc nee na le fait que ñoom ñu ni duñ leen ko jox daal, loolu mauvaise chose la. Lu nekk mën na leen arrivé, surtout Afghanistan ni mu leen jógee nii. Mais nag li donc nee na semaine plus tard, nee na semaine plus tard, nee na bi mu ko waxee semaine plus tard, voisin yi di Afghanistan amoon fay plusieurs frappes si position yu taliban yi. Maanaam daal prétexte la pour Afghanistan, prétexte la si Afghanistan yabal groupe terroriste yi, surtout biir Afghanistan. Nee na terroriste, groupe terroriste yi di TTP, ñoom ñoo dugg biir Afghanistan, dafa def ay ñaawteef ba mu waral ay ku nekk di soqi sa morom bal. Donc mbir mi, est-ce que nekkul ni États-Unis mi ngi ci biir? Ndaxte Donald Trump waxoon na ko déjà avant dara di xew, waxoon na ni waa Afghanistan bu fekkee ne d'accord nu jox nu base boobu nekk si ñoom, mauvaise chose mën na leen dikkal. Mais comme ni ko journal bi xamle, ñu teg ay quelques jours rek, Afghanistan, Pakistan groupe amal fa ay frappe. Kon est-ce que nekkul ne États-Unis moo nekk ci ginnaaw loolu? Mën a nekk la, waaw, ndaxte Pakistan seen coow lu bëri yi ñu naan dañuy wut ay alliance ak yu kenn xamul. Man sama xel fi mu njëkkee tey rek mooy bi mu signé pacte de défense ak waa Arabie Saoudi. Waaw, ndax ku nekk xam ne Arabie Saoudi wàllu sécurité am, américains yi dañ si am wàll. Kon tey bu fekkee ni ñoom dañu signé ak Pakistan, daf koy wan ni dinaa la gën a dooleel sa wàllu sécurité, ndax kooku yor na nucléaire te seen zone boobu la nekk. Kon loolu yëpp lu mat a bàyyi xel la. Comme ni ma ko waxee woon sànq si sama audio bee rek, boo àndee ak ñoom, ñoom mën na la yëkkati et tout, mais boo àndul ak ñoom tax doxoo si seeni bëgg-bëgg, mën na la indil problème, salfaañi sa réew ba kenn dootu ko xàmmeeti. Si information yi, neenu Iran tey dafa inauguré station métro su maanaam Saint-Vierge Marie.
Benn métro boo xamante ni ñoom Iran tey ji lañ ko inauguré. Mu nekk métro boo xamante ni daal ñoo ngi ko orné ak symbole chrétien. Donc comme ni nga ko xamee, Iran la fa nekk ci chrétien moo ëpp fuuf ko li nekk biir Israël. Donc bu nu sukkandikoo ci journal bi, li mu wax mooy que ni souterrain, maanaam métro bi fi muy stationné, dañ ko décoré ak Vierge Marie, maanaam si maanaam Mariama ak Jésus Christ. Donc lii yëpp mën na nekk, lii yëpp politique la, lii yëpp la mën nañu wax ni politique la, ndaxte boo nekk am na jafe-jafe yoo xamante ni boo si nekkee da ngay fexe boole say doom réew ñu nekk benn, mu nekk benn, ndaxte loolu moom moo lay dooleel. Fan yële passé, surtout bi fi Ibrahima Raïsi ne doon dajeek ki jiite juif yi nekk biir Iran, saafonte ak ñoom, waxtaan ak ñoom, wane ni daal ñoom ñëpp la ñu yamale, muy musulman beeg juif beeg chrétien beeg yooyu. Ñoom Iran daal stratégie boobu la nekk pour dajale seeni doomu réew pour ñu nekk benn. Donc lii nag mu lii ñu defar ba pare symbolique ak Isa ak Mariama, donc dafay gën a dooleel réew mi, surtout chrétiens yi fa nekk, ñoom ñëpp gën a nekk benn, gën a, ndaxte booloo mooy doole. Tey bokk na ci information ci groupe SM Info International. Bu nu sukkandikoo ci journal RT français, nee na Union européenne ñoom dañu noppi ci responsabilité bi nga xamante Israël amal na ko biir bande Gaza te mu war ko defaraat. Ne noppi googu nga xamante ni ñoom Union européenne noppi nañ ko daal, nekk na lu leen jaaxal. Nenu actuellement nii ñoom ñoo ngi wax waxu lu jëm ci wàllu Ukraine, ñoo ngi wax que ni actif Russie yi nekk ci biir Union européenne dañu war a, ñoom ñoo maanaam daal si lañ war a financer Ukraine pour defaraat ko. Donc Union européenne mi ngi lu jëm si wàllu Gaza nag, ñoom dañ si noppi, te loolu nekk te nekk na loo xamante ni Israël moom mooy responsable bi, normalement moom moo war a defaraat Gaza. Te bu dee lu jëm si wàllu Ukraine, ñu ni Russie moom moo ko war a defaraat, ba ni xaalisu Russie bi nekk si biir banque Union européenne moom lañ jël pour defaraat ko Ukraine. Donc ñoom lenn rek la ñuy wax mooy que ni lu muy lenn rek la ñuy wax mooy que ni plan préparation seulement pour lu jëm si wàllu aide humanitaire rek yooyu. Mais daal lu jëm si wàllu defaraat Gaza, Israël defaraat ko daal, loolu dañ si noppi. Donc ba tax na Union européenne neenu critique yi ñu koy critique mi ngi gën a bare lu jëm si wàllu mbirum bande Gaza bi. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Moom président Zelensky dafa annoncé ni dafa am intention pour defaraat prochainement administration militaire bi nekk biir Odessa. Donc nee na war na fa nommer beneen chef de militaire, ndax nee na Odessa dafa mérité ñu protéger ko, protéger bu am doole. Ba tax na nee na ñoom dinañ ko jàppale mu gën a am doole, mooy ñi nekk Odessa. Donc nee nag mën na nekk, nee li mu bëgg mooy réaliser fa benn, maanaam ànd ak ña fa nekk, militaire ya fa nekk, pour gën a sécurité Odessa. Ndaxte ne Odessa, nee na Odessa daal nekk na kii boo xamante ni daal dañ ko war a gën a protéger balaa Russie di ko nangu, ndaxte ñoom Ukraine bu nu nangu Odessa rek, mën nañ wax ni Ukraine dina perte lu bëree bëri bëri si wàllu mer Noire, maanaam daal dootul amati accès si mer Noire bi. Loolu moo taxoon Britannique yi yóbbu woon fa ay soldats secret, malgré que waxuñu ko si kaw, mais daal.
Gis nga la fa xew fan yi rek, jàlle woon naa benn militaire britannique boo xamante ni dañ daggoon benn loxoom ak benn tànkam. Muy wane ni ñoom ñoo ngi fa stationné. Ba tax na moom Zelensky, le fait que mu nangu Crimée, mu bëgg def effort bu ne pour nangu Crimée, mu tëgg actuellement ni bëggul perte Odessa. Waaw, comme ni nga ko waxee, Odessa actuellement ni port bi nekk foofu fa lay baykatu, maanaam lépp lu Ukraine bay, lu jëm si wàllu ressource yooyu, agriculture yeeg yooyu, si portu Odessa boobu lay jaar. Donc tey bu fekkee dafa dem ba Russie nangu Odessa ba nangu port ba, bu boobaa Ukraine dootul mënati jaar fenn fudul ay Roumanie ak ay Pologne ak yooyu. Te loolu du doon loo xamante ni dana baax si ñoom, malgré que Pologne mi ngi wane jàppaleem, mais baykat ya fa nekk demoon na mujj dañu baare kiiw culte, maanaam li Ukraine doon bay te mu daan jaar foofu. Ñoom baykat yi dañ ko mujj a baare ni dafay yàq seen agriculture, ñoom ukrainiens yi. Ba tax na tey bu nu perte Odessa, dana nekk loo xamante ni lu catastrophe lay doon ci Ukraine. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom ministre Pologne bi yor wàllu affaires étrangères, ñu naan ko Radoslaw Sikorski, dafa présenté drone Shahed grandeur nature parlement bu britannique fa lañ ko présenté, di xam le ni que ni Russie drone yi lay utiliser fa di mu nekk fabrication iranien contre Ukraine. Donc nee na drone bi actuellement ni ñoom waa Londres am nañ ko, mu nekk drone boo xamante ni mën na yàq infrastructure yu critique. Comme ni nga ko waxee, dafa niru ak drone Shahed yi. Donc nee na ak drone yi mën nañu gagner Russie. Bu nu sukkandikoo si Sikorsky. Drone bi nag mën na wax ne américains yi ñoo ko defar, mais américains yi ñoom ñooy britannique yi, ñooy Israël. Waaw, ndaxte britannique, américains yi fan yë jamono yële passé, weer yële passé, présenté woon nañ ko mu nekk même type drone Shahed yi. Donc am na sax information yu doon génn di wane ni yenn kii yi, yenn technique yi, ki ko jox américains yi mooy waa Russie. Waa Russie ñoom ñoo ko jaay américains yi. Mais nag loolu mën na nekk zaaru jaxase, mën na nekk aussi tamit loo xamante ni agent, maanaam dafa am, mën na nekk koo xamante ni dafa nekk ci biir ingénieur yu Russie yi jaay information yi États-Unis, ndaxte loolu yàgg na ci guerre, yàgg na ci guerre. Ndax Russie rek amoo yore woon nañu benn hélicoptère boo xamante ni bi mu ko jaayee waa Irak, moom pilote boobu, américains yi, israéliens yi dañ ko jënd ni ko daal boo naawee rek da ngay def direct nga ñëw nga wàcc base Israël pour ñu mën a xam am, pour ñu mën a am ay information si hélicoptère boobu, naka la ko Russie defaree ak système bi si nekk ak yooyu. Ginnaaw bi nu rawalee waa ji ak ay mbokkam, si la waa ji ate yóbbu hélicoptère bi jébbal ko israélien yi. Mu nekk loo xamante ni moom mooy doole, loolu moom mooy doole israélien, américain yi, loolu mooy seen doole. Jël maanaam yore seen xaalis rek di ko bazarder nu mu leen neexee pour mën di am information wala di mën a am li nu bëgg ci àdduna bi. Donc am na ñoo xamante ni nag ay hypocrite lañu. Pour dajeeg ñu mel noonu, dañ leen koy jaay facilement.
Ndaxte ba si Saddam Hussein sax, ki ko jaay mën nañ wax ni cousin am la. Pour wan ni que ni loolu daal yàgg na si àdduna bi. Ba tey bokk na si information yi, MGB, maa lay nuyu, di nuyu Seydina Dieye, di nuyu aussi sëñ Daouda, di rafetlu ànd bi. Donc États-Unis dañoo amaloon ak réunion ak waa Biélorussie. Donc réunion boobu, li tax ñu amal ko mooy que ni dañu bëgg a gën a développer seen relation entre Biélorussie ak États-Unis. Donc Alexandre Loukachenko moo jiite woon réunion boobu. Si la déclaré ni moom pare na pour amal accord ak États-Unis pour surtout wax na lu jëm si wàllu Ukraine. Nee na Ukraine dafa war a nekk dëkk boo xam dafa war a indépendant. Ne donc nee na loolu bu ko amee du am benn problème ak menace boo xamante ni dina jëm si kawam. Nee bu fekkee ne américains yi ñoom pare nañu pour lijjanti conflit Ukraine bi, nee na moom pare na pour jouer si rôle bu mineur, maanaam rôle bu ndaw, maanaam ñoom liñ ci man barewul, lu ndaw a ndaw lañ ci man ci pour dox jàmm si diggante Russie ak Ukraine. Donc ñoom nee na pare nañ pour participer si mbir moom, ndax ñoom nee na ni nu taxawee mooy jàmm, ndaxte lu neen lu jàmm jàmm ko gën, moom la Lukashenko xamle. Donc neen dirigeant Russie yi nag noonu ñoom actuellement nii déterminé wu noonu pour samp jàmm si àdduna bi. Loolu la ko Lukashenko waxe si United 24. Donc fi nga koy jeexalee mooy ambassadeur États-Unis bi nekk OTAN, moom Matthew Whitaker, dafa xamle ni ñoom am nañ engagement pour envoyer, am nañu engagement pour jaay arme seen dëkkandoo yi nekk biir OTAN, ñoom européens yi, pour ñu transfert que Ukraine. Kon mu nekk wax joo xamante ni mi gën a di jóg ci kaw. Donc nee na moom ambassadeur u États-Unis bi nekk biir OTAN, loolu la xamle moom Whitaker. Donc xamle na ni daal fourniture boobu Ukraine lu jëm si wàllu missile longue portée, ñu missile bii di Tomahawk, ñoom pare nañu pour daal jox ko waa Europe, bu ko defee ñoom ñu jox ko Ukraine. Nee na missile bi nekk na missile boo xamante ne menace la pour site installation énergétique russe yu bëri. Nee na missile bi menace la si. Donc nee na missile bi mën na pousser Poutine pour mu dem jëm dem si table waxtaan. Aussi tamit xamle na ni décision boobu nga xamante ni moom la ñuy jël missile bi jaay ko européens yi, kenn kese moo si des, muy président Trump. Mais nee na ñoom pare nañ si côté yëpp. Donc mbokk yi, xam naa ne fii laa leen di tàggoo ginnaaw bi ma jaajëfalee waa kër gi yëpp, sëñ Babacar Mbaye, sëñ Babacar Lo, sëñ Jili Lo, Jili Mbacke, di nuyu aussi sëñ Seydina Dieye, Mahmoud Cissé, sëñ Daouda Niang, Moustapha Niang, sëñ Babacar Mbaye. Maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di leen ziar, di jaajëfal aussi tamit Serigne Madika Dramé, di jaajëfal aussi tamit sëñ Cissé Gass, di jaajëfal particulièrement sëñ Cheikh Mbacke. Ñoo ngi koy jaajëfal baax a baax, di leen wax ni jàmm ak jàmm, yàlla na Yàlla sàmm bu suba ak jàmm, incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa leen di siyaar waa réew mi nag, jàmm ji waa SCM actualité international, moyen national bokk la. Maa leen di siyaar Youssoufa, maa leen di siyaar, di leen jaajëfal bu baax. Waaw, lii nag ab laaj la quand même. Madagascar ci ban continent la bokk? Man loolu moom moo ma xaw a réer quoi, wala boo xaw ma ko pour mu gën a yomb sam ci ñiy déglu. Bu fekkee Youssouf déconnecté wu nag, keneen ko xam fan la demee, ban continent, ban réew la frontière wala nangam nangam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Suñu Yuusufa, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di nuyu Serigne Cheikh Mbacke.
Ak Seydina Isa Abo Muhammad ak bëgg Bamba gaa yëpp, bëgg Maodo, yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen siyaar. Si Moustapha, yow moom dama lay beral nuyu parce que damaa war a am si yow benn commentaire, parce que si Moustapha, xam nga lii neex na si xol. Yàlla xam na ne ba mu koy seetaan damay kontaan, damay mel ni, day mel ni daal yor yooru Tabaski wala yor yooru Korité nga jóge woon, nga nekkoon fu sori nga ñibbi si, soit nga nekkoon bitim réew wala nga jógee beneen dëkk ñëw Tabaski si. Yor yor gu environnement bi day neex, nga gis nit ñi kenn ku ne sañse, nga gis ay mbokk. Image bi loolu la may jox, mu nekk image boo xam ne dafa sedd xol. Lii li koy maye nag muy muñ. Waaye xam nga bu fekkoon ne tey biñ commencé ñun ñëpp daw nañ bay fa réew ma, konoon tey victoire yi duñ ko am. Moo tax wax dëgg Yàlla muñ rek mooy maye lu mel nii. Moo tax xañ na gëm naa ne sax yow boo fa newoon doo daw, doo dem de. Man Yàlla xam lu laa gëm, parce que parfois li ngay tuddee ragal du ragal de, ñàkk nekk ci position bi ñii nekk fa, yow position boobu nga nekkul. Parce que am na position yoo xam ne boo ci nekkee loolu mooy déterminer sa fit. Maanaam nit ki yenn saa yi mën nga ragal dara sax, waaye boo fa newoon tey nii sa tàngoor yaram ak yi ngay gis moo lay forcer nga ànd ak ñoom sax lañ nekk. Lu mu métti métti yow métti du ak naqaru du ko yëg. Mi mel ne soldat bu nekk en guerre rek, bali yi ñuy tàkk-tàkk moom duutu ko bàyyi xel, si lay gën a am fit par rapport ak moom bu koy seetaan si benn vidéo duñ bokk. Militaire bi nga xam ne dem na guerre bi ñëw nekk si du ko seetaan nii bokkul ak moom bi nekk si terrain bi. Xam naa li may bëgg a expliquer comprendre nga ko, mais macha Allah daal wax dëgg Yàlla lii daal gëm Yàlla dëgg moo koy maye. Mu nekk ndam lu rëy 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 loo xam ne Hamas gagné na. Moo tax bu kenn wax ne Israël gagné wut Hamas, déedéet, da nga naan Hamas moo gagné Israël, parce que li victoire la, parce que la ma waxoon moo am. Amul benn otage boo xam ne Israël jël na ko. Te la ma waxoon Israël am na, nee na ko da nga génn sama dëkk ba set wecc. Israël nee na kon dana ko détruire, dana nangu ay ngànnaayam, lu ne waxoon na ko, mais la Israël waxoon benn ci amut, la Hamas waxoon yëpp moo am. Kon Hamas moo gagné, te muñ moo leen ko may ak ngëm Yàlla ak pas-pas. Ñu ñaan Yàlla rek mu saxal jàmm ji, may leen ndam seen kaw ba Israël jógee fa, parce que Israël moom fii jógee wut soon boobu noonu, réew yi yëpp benn du ci am sécurité, jàmm dafa am. Moo tax image bi waa Hamas duñ ko fàtte mukk, dana des seen histoire ba ilaa yawmi diini. Wane nañ njàmbaar goo xam ne àdduna bi yëpp la yéem. Imaginel ay 40 personnes nga denc leen, wala ay centaine, cent et quelques personnes la woon bi ñu leen di doog di jàpp, su matoon 300 tam jege woon na ko. Amu si kenn ko Israël mën a teg bët, nga denc leen si benn ruq, nit yor seeni, waaw, ça va, alhamdulilah, ñu yor seen logiciel, yor seeni satellite, yor seeni drone, amul benn otage boo xam ne mën nañ ko teg bët wala mën nañoo xam fu mu nekk. Loolu yéeme na. Moo tax ànd ak suñu boroom rek moo wóor. Donald Trump wax na ko démb, nee na bépp armée boo xam ne rek Israël bëggoon nañ ko, soxla woon nañ ko, jox nañ leen ko. Arme yu diis ak bépp arme bu ñu soxla woon jox na leen ko, mais taxul ñu am ndam. Kon moo tax nga xam ne ànd ak suñu borom mooy kàttan, mooy doole. Waaye ay arme yu ñàng ak ay avion ak yu yëpp ay xupaate la rek. Doole si boppam suñu borom moo ko yor. Lii daal même Sénégal sax war nañ say jàngee, jàng si muñ, jàng am détermination ak ànd nekk benn. Parce que Sénégal boo xoolee jafe-jafe yi ñu am yëpp wala Afrique mooy tàqalikoo. Même jullit ñi waroon nañ say jàngee mbooloo ma ànd. Xoolal Hamas nekk ci biir guerre bi ak tension bi ñu àndal ak pression bi yëpp, terewul ñoom ñi nga xam ne ñoom la Israël yónni woon ñi nekk ci biir di jaxase di waaba jibba, ñoom ñu ngi leen doon identifier 24 heures, ñoom ñu teg leen loxo exécuté leen.
Parce que loolu ku am pression wala koo xam ne àndoog daal doo ko mën, parce que ab yooyu fu ne ñu ngi la tiim di la bombarder yu noonu. Am na nooy ñàkk a gëme Yàlla rek, sa fit day dem ba yow même boo jàkkaarloo nit sax doo ko gis ba di ko identifier. Maanaam guerre bi dafa bëri ay jàngat yoo xam ne am na si, moo xam sa wàllu diine wala sa wàllu dëkk, sa wàllu réew, sa économique, même sa biir kër sax am na ay jàngat yoo si mën a jàngat. Moo tax Hamas leçon la jox àdduna bi yëpp, war na ne détermination rek moo am solo ak ngëm-ngëm.
Man de Yàlla xam ne man daal man nuyoo ma sax salaamaaleykum. Man waa Hamas dañ maa jaaxal, wallaay ñii maa yéem, ñii fu ñu nekk, ñii ñooy ñan?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. May nuyuwaat Mbodj Sam di ziar. Waaw, man foogoon naa ne waa Hamas mu amatuñu, tollootuñu nii. Man dama yaakaar ne waa Hamas presque jeex nañ. Gars yi saa bu ñu génnee seen pax yooyu noonu, maanaam Israël moom civil la doon rey de, moom reyutoon waa Hamas, civil rek la doon rey. Waa Hamas ñoom fa ñu nekk baax na de. Te lii la Israël di bañ, démonstration bii nii, maanaam dafa Israël dafa waxoon ne maanaam bu mu am loolu quoi. Waaw, lii daal la doon. Benyamin Netanyahu mook Trump bi guerre bi commencé gi léegi liñ fi fen bari na de. Waxoon nañ ne dañuy nangu Gaza, dañuy génne population bi Gaza bu foofu. Trump nee na foofu da koy soppi benn ville boo xamante ni daal tourisme, dëkku tourisme lay doon. Benyamin Netanyahu waxoon na ne Hamas moom dafa leen neutraliser, maanaam balaa moo génn foofu moom Hamas boppam moom da leen di jeexal daal. Loolu yëpp am na. Waxoon na ne du négocier waa Hamas, du négocier terroriste, waaw, du négocier ñoom, da leen di song dem récupérer ci otage. Waaw, dafay xeex otage.
Gis nga ñu lay delloo ziar bu baax a baax a baax. Ah, man kay man loolu laa yaakaar, maa bëggoon Hamas moom istil surtout, waaye ñoom heure bu ñu génnee gën a kontaan ci ñoom, man loolu ma jaaxal si ñoom. Xam naa ne kuy wër ay jàmbaar day ak ñi ko mën a résister boo essayé ci ñoom booy nga taxaw. Man su xumal rek, waaye lekk ak naan fu ñu koy jëlee, lekk ak naan 2 at ñu boole ko boole ki say lekk say naan, di yàq say infrastructure, wàllum courant, ndox. Yenn saa nga dégg ñu ne Israël yàq na bërëbu ndox. Non, ñi ay jàmbaar dëgg lañ.
Non, maanaam guerre bi su fekkoon Israël da koy guerre, guerru góor rek boo xamante ni dafay wàcc suuf xeex ak waa Hamas, bañ a nekk di bombarder dëkk ba. Boo gisee waa ji xam na ne mënul ci Hamas dara, moo tax muy def sabotage di bombarder hôpital yeeg jumaa yeeg jigéen ñi xale yi. Loolu la woon pour jéem a def bataille psychologique, maanaam bëgg a yàq seeni xel pour waa Hamas maanaam tiit daal bàyyi. Man li ma yërëmee waa Hamas rek mooy yow na ci xeex boo xamante ni amaana yow deewaloo de, mais sa doom wala sa jabar, say waajur, say mbokk yoo xamante ni ñu ngi faatu. Donc loolu dafa métti quoi, loolu moom dafa métti. Léegi yow ngay xeex fële, en plus fii ñuy rey say mbokk, say jigéen, say nit. Donc loolu mooy lu métti. Israël nag dafa yaakaar ne bu leen tegee pression, maanaam yàqal leen, rey nit ñi, gars yi dinañ bàyyi. Te gars yi waa Hamas ñoom xam na ne Israël lu mu yàgg-yàgg yéene mooy raaf, mooy Gaza. Kon affaire moom dañuy résister rek ba fekk ñuy jeex rek, ñoom loolu lañ ko jàpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Seet, allahu akbar. Xam nga Hamas phénomène la. Imaginel nga jóge ci 2 ati guerre, li yow lekkoo, naanoo, amoo ndox moo naan, amoo benn dund boo lekk, ñu def arrêté guerre bi 48 heures, yow nga prolongé, parce que xam nañ ne seen yaram bu seddee rek wala buñ xaaree tuuti rek musiba day am. Xool Israël seen caay-caay gi rek, ñoom diggante si lu mu gàtt gàtt rek bëgg nañu faa samp ay ak kuréel goo xam ne ëllëg ñoo la Hamas di tal, du tal Israël, wala ëllëg bu ñu bëggee commencé waat si ñoom lañu commencé. Loolu lépp Hamas xam ko. Hamas dëgg dëgg ay góor lañ, ay jàmbaar lañ. Maanaam ñoom bëgguñ sax seen yaram, seen li naan seen yaram di sedd, seen ñaq di fendi. Même Israël ba ñu fa nekkoon sans avion, sans drone, Hamas xajuñu si ñoom, rawatina ak kuréel. Moo tax.
2 heures de temps amuñ ko fa, rajaxe foofu yëpp. Hamas seen kàttan jamono ji ñu toll, suñ demoon tey, exemple, ñu doon nangu Ukraine, Yàlla xam ne xanaa leen seen avion yeeg seen kii, mais bu doon soldat soldat rek, 48 heures mën nañoo nangu wala 24 heures mën nañoo nangu Ukraine gi yëpp, parce que force bi ñu am kenn mënu ko dékku. Ñii dañuy jihaad, jihaad dëgg bu ñu koy wax, lii mooy jihaad. Kuy jihaad moom, kuy guerre mën a xeex ak moom. Guerre mooy naxanteeka mbasanteeg daw ak sëgg ka làqatu, mais jihaad moom daanaka face à face la rek. Waaw, waj an li waj yi, waaw, corps à corps.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa groupe SM Info, ñu ngi di nuyu, di leen siyaare, di leen wàccee seen wàccuwaay, di leen baal wax te di leen baal. Waaw, sëñ Babacar, maa ngi lay siyaare. Man sëñ Babacar, su ma sañoon nag waa Hamas moom ñu wër ngàndaay daal, ndax guerre bi moom vraiment après civil yi ñoo ci dee rek quoi, ñoo ci loru rek. Waaw, civil yi ñoo ci loru rek quoi, moo tax ñun tamit.
Waaleykum salaam. Waaw, suñ Cheikh, non, loolu du question ñàkk wér ngànnaay sax, mais loolu moom kenn du ko nangu. Infiltration, xam naa li nga génnoon si groupe bi moo tax seetaanoo ko, mooy ñi nga xam ne doon nañ leen exécuté démb. Vidéo bu nga xam ne ñoom tegoon nañ leen si benn espace di leen rey, parce que ñoom ay traite lañ, moo tax noonu rek la mën a demee, parce que keneen ku mu mënoon a doon tamit noonu lay demee, parce que Iran bi seen guerre bi jeexee, mbooleem koo xam ne Israël ak fa nekkaloon nañ ko jàpp pandar ko, comme noonu la daal. Mais nekkul loo xam ne dañ naan ñaar ñuy guerre, ay certaines personnes lañ yoo xam ne xañ na àgguñ ci am doole di yor ay armes yooyu. Xam nga loo xam ne daanaka 2 heures de temps Iran di ko sax Hamas réglé ko, lu du armée muñ ko tuddee guerre. Loolu mënta ñàkk, bu leen fa bàyyee du baax, dañu màgg ëllëg dañ leen a sonal. Ni ñu def ni noonu la de. Xaaral ma dugal la vidéo bi démb, dugal naa ko si groupe bi nga seetaan ko. Ñuñ la rek, ay groupe bandi lañ rek, ay malfaiteur.
Waaw, sëñ Babacar, maa ngi lay ah waaw, loolu la kay. Xam naa kon li ma gënoon groupe moo tax amul information boobu. Pour man sax Hamas dañu doon défilé pour di jéem wane seen doole quoi, genre yooyu quoi. Waaw, pour guerre bi quoi, ndax guerre bi tamit wax dëgg Yàlla métti na ci ñoom daal, donte ne ñoom ay mujahid lañ, wax dëgg Yàlla métti na ci ñoom trop, parce que loraange ji, maanaam loraange ji métti na trop, wax dëgg Yàlla. Waaw, jot na ay jàmbaar leen dëgg, wax dëgg fa Yàlla. Ke yal na leen Yàlla taxaw wax dëgg fa Yàlla.
Sama gars yi, maa ngi leen di ziar ba yeneen ci jàmm. Sëñ Babacar, maa ngi lay ziar bu baax. Xamaa dana aguerri, maanaam loolu ñaan combattant aguerri, maanaam no guerre mën nga am ay moyens yooyu yëpp, mais boo ko tëmmut man ngi dina des quoi, xeex ci suuf dina des. Mais Hamas ñoo tellement ñoo ci googu danoo man xeexu suuf, tàmm ko, miin ko, moo tax buñ ko defandoo rek dañ lay gañe. Ñoo ak afghan yi ñoo yem, kun defal xeexu suuf, wàccu suuf, xeex nii, kun ko defal nga gañe. Man ngeen ëpp avion nag ak ay matériels yooyu, waaye xeexu terre moom kun ko defal nga am nga kii jàmbaar lan trop. Te ma comprendre aguerri, waaw.
Ziar naa la, naka yite? Yaa am jàmm? Alhamdulilah. Yaa am taw? Alhamdulilah. Saa waay déet, saa yi nag bëgg nga Hamas lool, bëgg nga Hamas lool, waaye nag am nañ doole nag, waaye nag tamit ah mouvement la de. Waaw, mouvement la de, waaye nag tamit Ukraine am réew la de. Ukraine nangu ko tout totalement, Russie sax bu ko nangul woon lépp lépp tamit gëw ma dina ko mën a contrôler. Est-ce que xam nga Ukraine ñaata kilomètre carré la? Waaye Ukraine, réew Europe yi nga fi dégg yëpp, Ukraine la leen ëpp, du seen morom sax. Ukraine dafa rëy de. La ilaha illallah. Réew Europe yi ngay dégg yëpp, Ukraine du seen morom, moo leen ëpp fuuf fuuf fuuf. Waaw, xam naa say bu bëggoon, waxuma la domestique dong, waaye bu fa duggoon bëgg koo nangu rek, Ukraine riposté. Ah.
Du yomb de, leer laa la wax nag. Ñu ñëpp ay jullit lañ ci yéen leen Hamas jàmm, waaye nag tamit bëggoon a dugg Ukraine nangu ko, force bu mën a indi bu ñëwee day arrière rek. Waaw, Hamas boo gisee guerram bi ak Israël, Hamas naqaree xeexal. Hamas fi mu nekk daf ko xam, daf ko maîtriser. Da ngeen di sóoraale ni Hamas fi mu nekk daf ko xam te daf ko maîtriser. Te ki nekk ci ay tunnel, nekk ci ay pax, kooku neexut a xeexal. Ki nekk ci ay pax, nekk ci ay tunnel, kooku neexut a xeexal. Nekk ci ay suufi bâtiment, kooku nga xeex ak moom yombul. Maam Russie ak Amérique sax bu ñu mobilisé woon pour dugg fa pour génne waa Hamas fa nu nekk, dinañ fa yàgg lool te du génn. Da ngay xool ci guerre bi amoon Afghanistan ak américain yi ak Union soviétique. Dugg nañ Afghanistan, xeex nanoo xeex a xeex bay bëgg a dee ca mënu leen Afghanistan yi dara. Te Afghanistan yi ñu tuuti lan. Amérique indi na dooleem, xeex na fa ay ati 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 at ci mënulul Afghanistan yi ba mujj takki bagaasam delluwaat. Kon na Hamas dëgg la, jàmbaar lan, ab kuréel lan, waaye nag tamit amut doole. Xeexu terrestre moom mën na ko, waaye nag amut doole. Waaleykum salaam. Xam nga Hezbollah ñoo ëppoon Hamas doole. Xam nga tamit mbir moom bu amee rek nan ko waxante. Du neex nag mu neex ci xol ba nga xamante ni ab jullit la, waaye nag mbirit bu amee tamit dañ ciy waxtaan. Hezbollah ñoo ëpp Hamas doole, waaye bokkunu ay stratégie yu nu position ci wàllu guerre. Hamas dañoo am ay tunnel secret yoo xamante ni ñoom ñoo fa xam, ñoom ñoo fa pointé, ba pare am communication. Walbatiku avant ñoo dugg Israël di ko bombardé, togg nañ ko ay at. Bul tëb, bul yaakaar ne rek Hamas dañoo xëy un beau jour rek ñu tëb tëb rek dugg Israël. Lii Hamas waaj na ko, waaj ko, waaj ko, waaj ko, waaj ko, waaj ko, dem ba lijjanti ay matériel am yoo xamante ni ay Yaasin 105 yi ngay dégg ci yëpp ñooy mujj di ko liggéeyal ci seen biir, di lijjanti seeni usine ci seeni biiri tunnel, di fa defar ay armes. Iran doon leen dooleel. Xam nga ku yàgg a dégg guerre Russie bi Ukraine, Russie bu engagé Ukraine ba guerre bi tàmbali, européen yi tàmbali di yóbbu ay armes. Xam nga armes yi mujjoon na takkarnaase biir Ukraine ba am ay armes yoo xamante ni dañ koy mujj di ko dindee Ukraine di ko yóbbu ci yeneen i réew di ko jaay. Ba loolu coowoon, coow loolu amoon na biir Ukraine ba naan dafa am ay armes yoo xamante ni nekkul ci bataayu guerre bi, léegi dañ koy mujj di ko importer faneen, di ko yóbbu faneen, di ko jaay yeneen i kuréel xeexkat. Russie waxoon na lu mel noonu, nee na armes occidentaux yi di nga ci gis armes yoo xamante ni di ngeen ko gis faneen, parce que am na ay documents yu fuité woon ba ni Russie jëloon na ci ay armes yu bëree bëree bëri joxoon ko Iran, yoo xamante ni mi ngi ko nangu woon ci waa Ukraine, ay dépôt munitions yoo xamante ni nangu woon na ko ci Ukraine ci lu bari, ci yenn réew yi, ci yenn village yoo xam ne tegoon na ko loxo ci Ukraine. Iran arme yu bari yooyu ci bari daf ko jëloon déployé woon ko mu ñëwoon Hezbollah, yenn mu séddale woon ko waa Hamas. Ñu dem ba naan Hamas ba yokkoon capacité Hamas ci doole, ñu ne ñàkkul ni am na ay tunnel yu départ Iran ba Hamas. Ba gars yu bari doon wax loolu naan ñàkkul ni am na ay tunnel yu départ Hamas ba Iran, ñi naan am na ay tunnel yoo xamante ni du jóge na Palestine ba biir Israël. Xam nga gars yi dañuy inventé di wax rek, waaye communication nit ki dee wax wala ay information nit ki génne dafa laaj tey.
Ndax nit ku nekk da ngay waxee sa philosophe rek, sa xalaatu bopp moom ngay waxe. Hamas jàmbaar la, Hezbollah moo ko ëpp doole, waaye Hezbollah fi mu toll nii dafa laatikaaf. Hezbollah instant bii dafa laatikaaf, dafa laatikaaf. Boo gisee mook Israël biñ signé ay accord ba léegi, parce que Israël dafa rey ay kàngamam ñu am doole ci moom, ay kàngam ba pare yàqal ko ay installation yu baree baree bari, parce que Hezbollah position bu mu nekkee par rapport ak position ba Hamas nekk, Hamas amul installation boo xam ne da nga ko installé fii ci nga di ko gis. Hamas amul char de combat. Hamas ay roquette la yor, yoruti missile, ay roquette la yor ak ay yi nga xamante ni yoo ay Yasin 105 yi nga xamante ne mooy toj char de combat yi, yooyu moo ko liggéeyal boppam. Waaye ñoom position bu ñu nekkee, guerre ak ñoom yombut, parce que Israël ba mu bëggee defoon première wàcc ci terrain bi pour xeex ak moom, occidentaux yëpp a taxaw ni ko loolu bu ci dugg, loolu bu ci dugg, parce que yow gi ngay xeexal ba léegi gisagoo ko. Yow da ngay bombardé bâtiment dem rek, immeuble immeuble nga bombardé, hôpital hôpital nga bombardé, jàkka jàkkaay nga bombardé. Ki ngay xeexal ba tey tegagoo ko bët, gisagoo ko. Kon nag bu ci dugg. Israël ci la wàcce woon ci terrain bi dawal ay chars de combat, moo tax lam ci ñàkk ci ay soldats rek ay chars de combat bari woon lool, mujj arrièreaat, mujj di def ay bombardement. Boo gisee Israël di rey civil yi, leen rek a tax ki muy géeral gisu ko, muy naa bombardé civil yi chaque jour, ma ne rey naa 100 personnes, rey naa 50 personnes, rey naa 30 personnes. Su ko defee comprendre nga ñi nga xamante ni nii ñoom lay geeral, bu yàggee ci xam ne civil yi tout le temps ñoom ñi ngi ci perte lu baree baree bari. Mujj na dina dem ba Hamas lay taxaw daal ni bu fekkee civil yi dañ cey nar a perte, nañ jéem a arrêté guerre bi, jéem a jébbal. Waaye Hamas lijjantiwul loolu, daa mujj rek concentré wu rek ci guerre bi, ni li ma bëgg rek dinaa ko am. Waaw, moo tax Israël di bombardé civil yi rek, hôpital bu bombardé, di bombardé. Hamas xeex ak moom yombul, xeex ak moom yombul, parce que ñi ngay xeexal xamoo nu mel, doo leen gis. Position bi nekkee ci biir suuf la, ay tunnel la nekk ci yow, tunnel yi surtout nga ci ndox. Israël branché na raako ci géej gi, andi ko ba ci biir tunnel yi, duyee duyee duy bay bëgg a dee. Am na tunnel yoo xam ne da nga koy topp ba ci yàgg mu baare nga génnat. Am na tunnel yu bari dañ koo miire, ñoom ñoo ko xam. Ñoom dem nañ ba dañoo yoroon ay caméra surveillance yoo xamante ni nii dañ ko monté woon ci biir bande Gaza, nga xamante ni nii fu nit ki jaar, ñoom dañuy xam ni kii yow. Ba pare yor seen réseau yi bopp yoo xamante ni dañ ci mën di communiquer bopp, yor seen téléphone yi bopp ñoo xam dañ ci mën di déggante. Seen mbir mi dañ ko prévoir, tëbun tëb rek ñëw, tëbun tëb rek ñëw. Seen communication seen bopp la, seen téléphone yi ñu yor seen téléphone yi bopp la, seen communication ñoom rek ñooy déggante ci seen biir, ba tax kenn du leen mën a identifier. Loolu bi mu fi dalee Iran ba nga xamante ne dañoo yoroon ay téléphone yoo xamante ni bi ko Israël di explosé, gis nga ko, da leen dañuy neex a espionné, waaye bokkuñu kuréel gi.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar. Waaye Ukraine moom réy na loolu li nga wax moom dëgg la. Ukraine moom yaakaar naa ay 6 millions kilomètres, 6 millions kilomètres carrés yaakaar naa suma juumul moom la, wala boog jege na ko. Mais en tout cas, c'est-à-dire su may wax loolu mooy xeex suuf Yàlla moo leen samay. Li ma bëgg a wax mooy buñ jàmmaar la woon ak armée ukrainien bi, bañ na ko ba nee naa la sans avion, sans drone, lu may corps à corps. Ukraine moom mooy anière, mais ñii duñu anière parce que bokk ñii Yàlla moo leen may si wàllu xeex suuf. Gis nga ci nii Bañ fa demee, bëri na loo xam ne Russie mënu ko woon, armée tchétchène ñoo leen si génne. Maanaam jullit parfois dogu gi ñu am bokkut ak yéefar bi xeex, pas-pas bi ñu am ak fii ñu am ak gëm yàlla gi mooy différence bi. Beneen bi ci des mooy Hezbollah, ñu bëri dañ naan moo ëpp doole Hamas, dañ naan moo ko ëpp ay armes, mais bu doonee daaw ak ren moom li fi jot a feeñ, wax dëgg yàlla Hezbollah waneegul loo xam ne luñ mën a teg bët la. Waaw, d'accord naa daal ñoo ko ëpp ay armes, ëpp ko ay moyens, mais nag bu doonee xeex ak jaamaarloo moom liñ gisagum, li fi Hamas def moom gisaguñ benn arme boo defagum si àdduna bi. Mais Ukraine moom su may wax maanaam waxeen la daal, li ma bëgg a wax rek mooy heure buñ jàmmaarloo woon corps à corps, ñu nekk 200 soldats, 200 soldats, Hamas mooy gagné.
Waaye xam nga Hezbollah moo mujj a guerre Hamas. Hezbollah moo mujj a guerre Hamas. Hezbollah guerre bi mu engagé waatoon loxo ak Israël jékku ko woon, parce que Hezbollah dafa jóge woon ci guerre bu yàgg boo xam ne moom xeex na ko xeex bu metti moo Israël, te guerre dafa metti. Kon Hezbollah ak Israël guerroon nañ fi guerre bu metti, yaa ngi fàttali ko guerre boobu, guerre bu tàng jër guerroon nañ ko te kenn ku ne deele lu baree baree bare. Hezbollah dafa nekkoon ci doon defarwaat ci noppeegul woon, doon defarwaat ci noppeegul woon. Bi cokkaas yi mittee nag di mittee bi mittee ba mittee la ne kon nag li ma dese ci doole ko su néew, xaaral ma jéem koo envoyé. Li ko paralysé loo dèjà danoo rey ay moteur am. Xam nga guerre dèjà rey ci ay ponkal daf cee baax. Moteur yi, moteur am yi lan wàcce, ay moteur am moom lan wàcce li doon doxal Hezbollah. Sa ba tey néewut kartan lool, waaye nag pour l'instant nii moom dafa laatikaaf, dafa nekk ci defaruwaat, dafa nekk ci defaruwaat ca Bashar al Assad bi mu nekkee Syrie. Li tax Hezbollah xawoon am doole loolu tamit daf ci joué, ndax Syrie dafa daan jàppale Iran, ay matériel am daan jaar Syrie ñëw foofu. Waaye nag réellement porte boobu dafa tëju pour ay yenn matériels yi jógee Iran dugg Syrie. Loolu du ma ne du am de, waaye yombatut na mu yombe woon, yombatut na mu yombe woon. Hamas am nañ doole lool, waaye nag da ngay xam ne jamono ji ñu toll nii guerre, instant bi ñu toll nii guerre technologie moo koy def, pas fital. Technologie mooy def guerre léegi, waaye pas ay fital. Fital guerre léegi ku la ëpp ay technologie, ëpp la communication, kooku moo la dàq guerre. Ndax mën ngaa yor char de combat bu jari milliard, benn drone bu jar 100 000 ñëw yàq ko. Mën ngaa jër avion bu jari milliard, benn missile bu jar 1 million ñëw yàq ko, wala drone bu jar 750 000 ñëw yàq ko. Guerre léegi technologie la, technologie la ni guerre. Hamas fi mu nekk neexut a geeral, Hamas fi mu nekk neexut a geeral. Dëgg la nag, nga xamante ni dafa jël pour fas yéenee takk ndiggam ni tey damay dee, dina wuute ki nga xamante ni nii moom wax dëgg yàlla moom xeex bi jeex mu ñibbi la bëgg. Ki jël décision dee moom takku moom mooy gañ a guerre bi, ndax moom dee ak dund la yemale. Kii nag moom dund la bëgg, moo tax dèjà moom am na yu bari yoo xam ne daf koy sóoraale, moo tax daa dèjà mooy loolu. Waaye guerre léegi technologie moo koy def, te la gars yi di rawante.
Salaamaaleykum waa groupe Sen Info, maa leen ziar. Waa vidéo bii nii moom laay laaj ba xam déclaration bi Poutine def ba xam dëgg la wala montage la wala lu xew, parce que Benyamin Netanyahu dafa bombardé dépôt arme bu Russie bi nekk Syrie, ba tax Donald Trump bu def déclaration bi. Dama xamul nag lii montage la wala dëgg la.
Siyaar bi ñu ngi lay ziar. Bii moom est-ce que dëgg la? Man de maa ngi ay siini ay seeni Syrie, waaye gisuma ci yooyu de. Ñoom daa mel li ma gis ñu koy jàllale daa mel ni Ahmed Sall wala dem ay Moscou ak yooyu daal laa fi gis, waaye gisuma fa lii.
Man information waa bi kan bàyyi maa koy ñaan Yàlla mu nekk dëgg sax. Booy Russie mën a raasal Israël sax boo amoon, billaay Russie day raasal Israël benn yoon rek, wopp jeex tax. Ay waay, Yàlla moom waa Israël Russie gémmore wa fokk ko ba mu atomique bi, wopp jeex tax. Alors kan bàyyi dafa nekkoon war a nekk réalité rek. Ma nekkoon peut-être duma si Israël sax, damay jékki-jékki rek waaye wàccee ko dëkk boobu dootul Israël si kaw suuf. Israël nit Yàlla lu ñu ñaan rek montage bu koy glace Israël benn montage glace lu koy seyal mu ngi ñëw, waaye jant bu koy seyal mu ngi ñëw. Jant boobu day toujours bu ma ñaan julle maa ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla jant boobu gaaw a ñëw seyal Israël kaw suuf. Israël ak bépp ka képp ko am àndal Israël nag, billahi ñi ñoo yees, ñi ñoo bon.
Ziar naa leen, naka yite? Yaa am jàmm, alhamdulilah, yaa am tawfeex, alhamdulilah. Bu dul information boo xam ne bu yàgg la, scandale nag amoon na jamono jële diggante Russie Israël, ndax Israël amoon na bombardement yi mu defoon nag ba xawoon na laal tuuti ci dépôt Russie yi, waaye loolu nag xaw naa yàgg tuuti nag moom. Waaye boobu Russie moom néewul woon ñi dafa def Russie nag dafa avertise woon Israël nag, dafa defoon ay avertissement Israël, defoon na fa ay avertissement noonu ci bombardement yi, waaye nag àggul woon ci ni ko ni Israël samay doom nan quitté foofu pour waajal faire face ak moom. Gars yi nag pensa yi dana dugg ci réseaux sociaux yi di jéem a indi benn affaire boo xamante ni doo comprendre, waaye nag Israël nag moom mosoon naa am lum laaloon ci moom, waaye nag bariwul woon nag, tuuti la woon rek. Waaye maa xamul nag lii moom wax gisaguma ko faneen nag moom,